Kee ca pale ba nga xam bagage jàmbur la yor, lom da jaga ñaaw. Wax dëgg Yàlla, balaa may ñëw ci yow nag, xam naa ma jéem a sar ci quelque kii rek. Tey sax daa nekk, xam naa ni wax dëgg Yàlla ci ñan laa war a xuus, xam naa ni du yàgg daal. Wax dëgg Yàlla, ah, di nuyu nag, wax dëgg Yàlla, procureur Ndoye. Procureur Ndoye, barke Sëñ Touba, li ma la wax barki démb, man dama am cofeel ci yow, procureur Ndoye. Say français jub na, français yi ngay làkk mar day MC, barke Sëñ Touba, Victor Hugo sax dàqu lay français, Ndoye. Wax dëgg Yàlla, réew bul ku la xool xam ni wax dëgg Yàlla, maanaam nitu yi, maanaam leeru Yàlla daan ne ci yow, procureur Ndoye. Procureur ni yow lay mel. Waaye réew mi dañ fi daan gis procureur yoo xamante ni bu nu génnee dañu mel ni ay iblis yu taxaw, daray leeru Yàlla new ci ñoom, te dañuy wax nga xam ni ñii li ñuy wax du dëgg. Waaw, barki Sëñ Touba, dañuy wax nga xam ni ñii li ñuy wax du dëgg. Waaye procureur Ndoye, maanaam da ngay génn yow, waxuma la dara, mais boo toogee rek, barki Sëñ Touba, ku xolam am, maanaam am basiira tuuti, da lay bëgg. Loolu la Yàlla dogal, ku xolam am basiira tuuti da lay dëgg, da lay bëgg. Te seede yi, ñenn ci seede nañu, nee nañu procureur Ndoye, heure boo demee Yoff fekk ko fa mu yor kurusam toog ci, dégg nga maam, di wérd. Heure boo demee Yoff ca jàmmalaay ja, boo demee fekk ko mu yor kurusam di wérd. Barke Sëñ Tuubaa, xam nga ne yow yaa ngi xool sa digganteeg Yàlla ci lii ñu la dénk, yaa ngi xool sa digganteeg Yàlla, maanaam ci ni ngay attee jaam ñi. Procureur Ndoye, procureur ne yow lay mel. Waaye ñoo xamante ni si nit day ñëw taxaw, mu leer na leen ni kii moo ne ci jëkk, nga jël ko dóor ko ci kaso bi. Wax dëgg Yàlla, yow doo genre procureur yooyu. Réew mi dafa manqué woon procureur, réew maa ngi soog a am procureur. Barke Sëñ Tuubaa, réew maa ngi soog a am procureur ci njub, ci dëggu, yaa ngi dégg, ci iman, islam ak ihsan. Pour réew maa ngi soog a am procureur. Te ba tax na Ndoye procureur daal, barke Sëñ Tuubaa, am nañ cofeel ci yow, Yàlla xam na ko. Man jour bu ma la njëkkee gis nga génn, da nga maam, làkki français yooyu nga làkk, man ca laa daanu ba nëgë ni wër na Sëñ Tuubaa. Ba tax na daal man daal am naa cofeel yow ci lool lool, procureur de, di la ñaanal saa borom dafa la jàmm. Barke Sëñ Tuubaa. Te yéen yeneen procureur yi, xool leen ci Ndoye, xool leen ci Ndoye. Réew mi mel na moom moo fi procureur boo xamante ni si moo xam APR nga bokk, moo xam Pastef nga bokk, moo xam foo mënti bokk, ah nii naa ni milité, ñëpp a d'accord ni Ndoye procureur la. Kon yéen procureur yi war ngeen mën a xool ci moom. Barke Sëñ Tuubaa, nan waxante dëgg fii nag, wax dëgg Yàlla, kenn moomul kenn. Ñun suñuy xel lañ yor ak suñuy bët. Boo génnee wax lu nit mën a dégg, ñu xam ko, wax dëgg Yàlla. Te it wax dëgg Yàlla, la tax nit ñi di la bëgg, kooku du ay pexe de. La tax nit ñi di la bëgg du ay pexe. Ousmane Sonko mii, lu tax nit ñi bëgg ko du ay pexe. Bu doon pexe rek ma wax dëgg Yàlla, du tax nit ñi bëgg ko. Ndax nag gars yi ay pexe convaincre leen. Da ngay wax lu nu mën a dégg, boole ko ñu xool la xam ni yow mii Yàllaa ngi ci yow. Waaye ñoo xam ne da nga leen di xool, dara Yàlla newul ci ñoom, lu dul costume cravate nekki wuñu ko. Maanaam dañuy toog nga xam ni ñii, wax dëgg Yàlla, ay iblis yu taxaw képp di wax lañu mel ni njabootu dajal. Yow, wax dëgg Yàlla, procureur Ndoye, bokkoo ci ñooñu. Ñu ngi lay ñaanal nag saa borom defal la jàmm, tey sàkku ñaan ci yow. Barke Sëñ Tuubaa, yëmbal ga nga dëkk di, wax dëgg Yàlla, fierté, fierté nga fa. Waaw, yëmbal ga nga dëkk, fierté nga fa. Barke Sëñ Tuubaa, Ndoye, suñu xol sedd na ci yow. Ah, ñu ngi siyaar nag maître Bamba Cissé, ndeysaan, ministre maître Bamba Cissé, ministre de l'intérieur. Jàmbaar dëgg nga. Yow ndaw nga loo xamante ni si, wax dëgg Yàlla, ba nga ñëwee ba léegi intérieur bi, wax dëgg Yàlla, mu ngi tegu ci axe. Maître Bamba Cissé, barke Sëñ Tuubaa, ba nga ñëwee ba nëgë ni intérieur bi mu ngi tegu ci axe. Kon nag suñu xol sedd na ci yow, yow it. Te maître Bamba Cissé nee na fii mu ne commandé na 2500 kii yoo xamante body cam yoo xam, body scan yoo xamante ni maanaam comme procureur déggal, comme policiers yi États-Unis yi nga xam ne am nañ caméra bu ñu am fii ci dënd, nga xamante ni si lépp lu action am dañ koy record, maanaam dañ koy record. Su ko defee yow maanaam mën koo yóbbu, nga xamante ni du am benn, yow boo defee dañuy xam, boo deful dañuy xam. Waaye nag fi mu toll nii policier Sénégal dafa jot ñu takkal leen yooyu caméra, parce que policiers yoo xamante ni ci mbedd bi la ñuy nekk di encaisser 200 dugal ci seen poche, fàtte poche état bi. Loolu daa war a jeex ci réew mi. Waaw, barki Sëñ Touba, jaawale sa poche ak poche état daa war a jeex ci réew mi. Waaw, te 1000 francs, 1000 francs yooyu ngeen di encaissé, bu ngeen ko doon delloo ci réew mi, bëri na poste de santé yoo xamante ni si ci danañ ko mën a taxawal, bëri na abri provisoire yoo xam dina fi mën a jóg. Kon nag body kii yooyu noonu, body scan yooyu nga xamante ni si maître Bamba Cissé mu ngi ko bëgg indi ci réew ma, ñu ngi koy rafetlu, barke Sëñ Touba. Waaw, loolu dafa war a ñëw, ndax réew mi dañoo, maanaam nit ñi dañoo war a toll ci avancement foo xamante ni si comme àdduna fi mu toll, Sénégal jot na mu toll fa. Parce que nag wax dëgg Yàlla, njàng baa nga fa, yaa ngi dégg, xam-xam baa nga fa, jëf jaa nga fa. Te wax dëgg Yàlla, li mu manqué mooy ay nit intègre kese, nit yu intègre yu mel ni maître Bamba Cissé. Waaw, nit yu intègre yu mel ni maître Bamba Cissé la réew mi manqué woon, te fi mu doon ñëw nañ, wax dëgg Yàlla. Te réew nag moom ñaara koy defar: ndaw lu sawar ta bar.
Ay ndaw yu sawar te bar te Maître Bamba Cissé sawar nga barga boole ko yow it booy wax Maître Bamba Cissé buy wax barke alxuraanu karim da ngay xam ni maanaam yow kii nii maanaam nit ku dëggu la quoi. Te nag avocat la boo xamante ni réew mi ñëpp ko respecté, Maître Bamba Cissé moom laa gis ci avocat boo xamante ni ñeneen ñi nag xëy na muy kiiw ma, mais moom daal xam naa ni avocat la boo xamante ni si moo xam foo mënti bokk bu waxee nga respecté ko. Te nag ca jamonoy Sonko ji sax laa lay wax nii taxawaay ba mu ca amoon yàlla xam ne réew mi dañ ko respecté, doo ko dégg mu wax wax ju ñàkk fayda, doo ko génn, doo ko gis mu dugg ci lu mu war a dugg, Maître Bamba Cissé. Kon yow tu as l'honneur de ce pays, Maître Bamba Cissé, barki Sëñ Touba réew mi kontaan nañ ci yow. Waaw, yow it ñu ngi lay ñaanal saa borom defal la jàmm. Waaw, barke Sëñ Touba di siyaar it wax dëgg yàlla. Waaw, man nag wax dëgg yàlla Franc mbër, Franc, allahu akbar, Franc mbër nag moom wax dëgg yàlla jot na ñu ñëw waxtaan ak yow, laaj la ñaata ngay laaj ñu jox la ko nga dem toog seen kër te ba bëri bi, parce que mbër moo xam kenn mënu laa daan. Franc nag wax dëgg yàlla Franc da yaay àdduna te dégg naa Balla Gaye di la laaj. Balla, damaa bëgg nga xam ni jàmbaar dëgg nga, waaye Balla say bal jeex na. Balla ndam lu ne am nga ko wax dëgg yàlla, waaye Franc mii nga xam ne bërki démb àdduna ak àllaaxira doon bëre, tafaatine àllaaxira kii yooyu àdduna, ñoom ñaar laa lay wax ni nu toll nga gis Franc def ko ni mu ko def, yow nga ñëw taxaw nga ne da ngay laaj Franc. Balla xaalis neex na, waaye wax dëgg yàlla leer na leer yàlla mënoo ci Franc dara. Barki Sëñ Tuubaa Balla Gaye yow leer na leen ni Franc bu doon tëdd ne nelaw benn tànk bi lang ci bopp lal bi mënoo ko déplacer. Kon nag li ma lay ñaan mooy Balla, gis nga nit ay arrière góor ay arrière ñoo koy téye, ay sidité arrière, waaye sidité arrière yi moo xaw a lase parce que gis nga nan waxante dëgg te yàlla tax man mbëri Sénégal laa ci gis ñoo xam ne duñu retraité. Mbër da ngay retraité, gis nga doole day wàññeeku ci nit. Te wax dëgg yàlla doole da nga yoroon ba ngay bëri ay Yékini ak ñoom ñëpp, doole da nga yoroon fi mu toll nii wax dëgg yàlla ak jii nga yor ute na. Ndax kenn du ko ñedd Balla, jàmbaar dëgg nga, def nga li ngay def, lamb ji toj nga ko, waaye bàyyil Sa Thiès mu doxal. Barke Sëñ Touba Franc day xam naa ci leen de, génn dëbbu colam ak genn plaquem du la fa xaar, lii man maay wax ak yow. Te bërki démb Siteu de la fob, Franc mii su ñëwee du la fob, am na neneen nu mën a def ak yow. Man daal li ma lay wax mooy Fadam nag dégg naa la Fadam yaa ngi ciy wax rek, xam naa lu nar a dal Balla yaa ko nar a teg yow Fadam. Fadam lu nar a dal Balla yow Fadam yaa ko nar a teg. Kon nag Balla li ñu lay ñaan mooy wax dëgg yàlla raxasul te xool feneen foo dem, mbaa sax nga bëri Gris Bordeaux. Gris Bordeaux tane na, yéen ñaar ay mag ngeen, mën ngeen a naxante, yéen ñaar moom wax dëgg yàlla mën ngeen naxante, ku ci daan garaawul. Waaye Franc mais yàlla mi ma tiim xam ne Balla boo ca daanee, boo ko daanee day ma xam ni wax dëgg yàlla du entraînement amatul, doole amatul wax dëgg yàlla, parce que Franc mi nii ma gis muy def nit ñi, xëy na booy ñaaw mën ci dara bi lee, xëy na booy ñaaw mën ci dara. Allahu akbar. Man ne damay toog ba ci yàgg mu xool Franc ba ci yàgg ma ni waaw man kii maanaam ban façon nit la, doo xam ca ñëw añ ca maanaam ca ñu njëkk ña la woon, doo xam nga ñun ñu njëkk ña dañ daan mat ay ñi nañ dañ daan gudd gudd goo xam yaatu yaatu goo xam doo xam ndax Franc ci ñooñu la bokk, doo xam fan la bokk daal wax dëgg yàlla. Kon nag Balla Gaye buri teel li nga yor, Balla day barke Sëñ Tuubaa Franc moom mënoo ci moom dara, lii moom dama la koy wax nga dégg, Franc moom bu doon tëdd nelaw sax mënoo koo yee. Waaw xaw ma nag wax dëgg yàlla xaalis moom xam nga làmb léegi ay kii la, ndax làmb bu njëkk ba man ñun ba ñuy seetaan làmb ndeysaan da maanaam dañ daan boole ñoo xam da ngay xam lii combat la, waaye combat yoo xam combat li jënti la boole ko millions yi bari lañ ci teg, wax dëgg yàlla ku ne mën nga cee dugg, ku ne mën nga cee dugg. Waaw ñu ngi ñëw nag ci Malick Thiandoum ndeysaan. Malick Thiandoum daa génn nee na booy Ablaye Ba ndeysaan doon koo dóor ba deret ji dugg ci yuur bi, benn faar bi bënn xol bi, maanaam dóor yoo xam daal kenn xamul lu muy kii ndeysaan. Procureur naka la génn leeral daal di woo Abdou Nguer. Malick Thiandoum xam na ni wax dëgg yàlla nam daan waxee dimanche l'adrénaline monte, si tu as des xawma cardiaque retenez-vous, abstenez-vous, buvez du sucre. Wax dëgg yàlla xam na ni wax dëgg yàlla ndooy mii mu gis ci kawam la jëm. Malick Thiandoum génn di démentir wax dëgg yàlla. Moo tax gis nga dee leen génn di wax lu ngeen xam, surtout journaliste yi Sénégal yi, journaliste du topp réseaux sociaux yi ak post Facebook yi, journaliste da ngay gëstu. Yaa ngi dégg di te yéen su Sénégal laa gis journaliste yoo xam seen xam-xam Sénégal képp la yem, du ngeen gëstu international, du ngeen te journaliste français yi da nga leen dégg ñuy waxtaan ñuy wax ci Sénégal parce que ñoom dañuy topp actualité. Waaye journaliste yoo xam Facebook ngeen yem, TikTok, wax dëgg yàlla te di ci for information di ko indi ci public bi yii lay indi.
Wax dëgg Yàlla, yii lay indi de te doo foo jënd jàpp la. Naka la ne woo Abdou Nguer, xam nga ni wax dëgg Yàlla à tout moment yëf yi mën naa dal sa kaw. Nga di xaar ma génn di leeral. Barka Borom Tuba, bala yi ngeen def journaliste topp réseaux sociaux yi. Wax dëgg Yàlla, bala réseaux sociaux yi tey gëstu day jar sax ngeen dem ba ci au fond. Yaa ngi dégg ndax jëli information yi, waaye toog dégg da nga mam Papa Gueye mu bind ci réseaux sociaux yi teg rek nga encaissé, ñëw toog naan Farba dañ ko bënn. Yaa ngi dégg dara ji dugg na ci kii ba te li nga xamoo ca dara dañ koo dóor, te yow leer na la leer Yàlla ni liñ doy wax booy bi dóoruñu ko quatrième étage la jug daanu. Yow nga génne ne dañ koo dóor, deret ja dugg na ca yuur ba, benn xol ba Farba da koo bënn, di wax loo xam leer la leer mëtu ci dara. Mu nga gis Abdou Nguer fi nu jaar ak moom mu leer yaa ci topp yaa yay. Ndax nag kilifa goo xamante ni si weeru koor gi ñuy ubbi ay buntu nan la kàpp kipp dugal, ah dara jaru ko de. Yaa yay wax dëgg Yàlla, yaa yay gën teel a jënd galaas noonu baax ñu de càndum doo ngaaka. Barke Sëñ Tuubaa. Basiiru dàq na Basiiru, lu ma naqaree noonu amut. Barke Sëñ Tuubaa, Basiiru Kebe, ndax Basiiru Kebe.